أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد التجاني وعن جميع خلفائه وحمال أسراره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusiwaat ci sunu beneen jotaay boo xam ne itam dafay sofu ci jotaay yi nga xam ne moom moo ko jiitu, te muy jotaay yoo xam ne ay jotaay xam-xam la. Jotaay xam-xam nag dafa am lu mu laaj, mooy lépp looy wax nga wutal ko ay cëslaay yu wér, référé wu ci ay textes yu wóor, dellu ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy delluwaay yi. Objectif bi nag jaamu Yàlla la, te mooy défendre nit Yàlla, jaare ko ci dëgg itam, comme lam ñu jàngaloon ci naasiril xaqi bil xaqi. Dëgg boo ko amee itam, bu ko défendre ay neen, bul ci sos wala nga cay sédd sa bopp ca mbir ma, na lépp rekk tege ci dëgg. Lu tax mu jaral ñu ko nag mooy sunu boroom Yàlla moo ñu ko sant. Cheikh El Hadj Omar leeraloon na ko ci rimaax bi, in tansurullah yansurkum, ca ba mu koy firi dafa bokk ci dimbali sa boroom Yàlla, dimbali képp ku ko nekkal ci boroom xam-xam yi ak waliyu yi. Sang bi nag mbiram daf ñu leer, nekkul lu ñuy laam-laame ci njariñ gi mu doon ngir bépp jullit, njariñ gi mu doon ngir bépp tijaan, njariñ bi mu doon ngir képp koo xam ne ci réew mi nga yeewoo. Njariñ loola nag du ñu bàyyi ay gone ñu cay jéema xëpp suuf, doonte leer gi ñu séen jàpp ne sondeel la, bu ñu ëffee mu fay, xamuñu ne ci jant bi lañ ko branché. Bu nit di faatu itam fi la koy bàyyi. Yuriduuna an yutfiu nuura Allahi bi afwaahihim, waaye loolu du sotti, ndax waxuñ ne leer googa mooy défendre boppam. Wallaahu, loolu lañu wax, Yàlla mooy taxaw. Mutimmu nuurihi wala mutimmu nuurahu, Yàlla mooy doxal mbir mi. Looloo tax baare ko ñàkk mën a nekk. Du caagee ne nag lépp loo xam ne kenn mënu koo téye rek, bu ca nit di waxi safaan itam, ñëpp dañoo war a noppi daal ne comme mbir mi mbir mu ñu assuré la rek, wax jërul muy am. Noonu lañu assuré loon lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tasaaroowam fépp, ba mu wax ko Xabbaab ibnul Arat, ba mu ko fekkee ca Kaaba ga di jàmbat ay mbir, mu wax ko mbir mi nam nar a tasee fépp, faaw ngeen muñ. Waaye itam noonu la jëloon ay taxawaay di ko sant ay nit, te mooy ba mu waxee Xasaan ibni Thabit ne ko taxawal taxawaay sàngam sa diggante ak noon yi. Loolu nag mooy war ci bépp taalibe su fekkee ne dafa am ñu jóg di gàkkal ak di tilimal ak di jéem a salfaañe liggéeyub sang bu tedd. Kon ku ci war a wax rekk war nga jóg wax, te man bokk naa ci ñi war a wax. Waaye nag wax bi yépp dañ koy jaare ci cadre xam-xam. Loolu nag ñen ñoo ñu ko jàngal? Téere yi, téere tariqa bi. Bariwaayu lu ñu défendre Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci cadre xam-xam, farañ fàcce ay masala, Cheikh Alxaaji Umar radiyallahu anhu doy na ci misaal ak yu baree bare. Loolu itam lañ doon gis ci Cheikh Abdul Hamid Sarr mu koy taxawee, maanaam défendre diine ak itam wax dëgg ak itam am taxawaay, am fulla ak fayda. Si loolu lañ ko xamee, loolu lañ ko nawee itam, loolu lañ ko bëggee, loolu itam lañ ko fonke. Kàddoom rëy gu mu rëy ak fonk guñ ko fonk ak foor gu mu foor ci ñun, loolu moo ñu indi fii ñu taxaw tey. Xaalam nag ci niñ ko gëmee moom moo jeexital ci ñun ba tax fu ñu dëgg fekk ñu taxaw wax ko. Ñàkk a maslaa ci dëgg bokk na ci li ñu jariñoo ci moom. Moo tax itam buñ taxawee tey ne dañuy wax dëgg, ku xam waroo ma laaj man lu tax.
Dafa wax ne Alaaji Abdu ne waaye jaara ñu yelu la ba ñu biral la, soo amee daraja ñu yelu la, soo amul daraja ñu biral, waaye desu ko wax fokk waxees bu dee toog nag si kuréel dama koy biral man. Amul président de la république, amul xutbul fardul jaami, amul xalifa cheikh.
Moo tax balaa ñuy door nag ci numéro bii ñu nekk, faaw ñu am ay détails yu ndaw yoo xam ne dañ koy leeral. Bu njëkk bi mooy lan moo sabab lii. Li ko sabab mooy ay nit ñooy tuddoo ab kilifa di jóg di dal ci kilifa beneen. Ñu leen di seetaan nag, di leen seetaan ba jamono joo xam ne lu ëpp tuuru. Mais ñun comme mënuñu lu dul jaare ci lu jëm ci cadre xam-xam, faw nit jam ay jam-jam yoo xam ne wàllu xam-xam la ñu door a wàcc ci géew bi. Donte duñ ay boroomi xam-xam, maanaam ay ndongay daara lanu, waaye liñ jot a gëstu rek lañ ca xam, ñu utiliser ko, défendre ko dëgg ak lu mu néew néew. Am ku wax masala moo xam ne dañ ci tontu leeral ci. Ñu dem ba gis ne kii fi mu teg ay waxam mi ngi ko teg ci waxu ab kilifa. Ñu gis ne kon war nañu leeral waxu kilifa boobu, ndax amaana am na ñu bari ñoo xam ne dañ cee daanu. Léegi nag bu leen loola yóbbee bañ ŋàññi kilifa nag, leeral wax bële nga xam ne mooy cosaanu wax yi day farata. Sëñ boobu doon wax loolu nag mooy Cheikh Abdul Hamid Sarr ca masala booba lam waxoon noona nekk njuumte, ñu leeral loola. Lii moo ci dugal Cheikh Abdul Hamid aw turam ak waxam ci biir yëf yi. Waaye li ma déggee nag ci waxu mbokk taalibe yi ak liñ ma yónnee ak ñi ci jot a wax ak man, bu ma ko bëggee tënk mooy njuumte su fekkee masalab xam-xam la, waaye ki ci juum dafa tudd Cheikh Abdul Hamid Sarr, bu kenn ŋaan nañ sute loolu jàll. Te moom mu jàngal ñu ne fokk waxees ko. Dégg naa ci seen wax itam moo di ne maanaam wax ci xam-xam bu jaaree laalee ak sëriñ Abdou Hamid Sarr, loolu ŋàññi lay tudd, ŋàññi nit Yàlla lay tudd. Bu ñuy traité beneen sëriñ nag ay jëfi caay-caay, ay tuuma, ay mbir ba ci sang bi, loolu moom loolu mooy xam-xam. Kon loolu mooy dëgg, loolu mooy défendre dëgg, loolu mooy Yàlla, loolooy yonent bi, loolooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
Waaye nag bu ne masala mii ci téere bii dafa am njuumte bu ci ab sëriñ def, boo ko waxee day tudd ŋàññi. Waaye nag bu ñuy saaga beneen sëriñ directement, loolu xam-xam lay doon. Maanaam noonu laa déggee analyse nit ñi ak seen xalaatin ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tuddoo wala boog ñennet ci taalibe Cheikh Abdou Hamid Sarr. Loolu nag tegewul ci dëgg, loolu daanaka par loola dëgg dëgg rek lay doon. Loolu laa bëggoon a leeral ci ndorteel li. Beneen point bi may leeral mooy maanaam li nga xam ne moom mooy tontu, mooy da ngay indi loo xam ne xam-xam la, du da ngay wax ak man de. Su ma waxee ne masala bii de kii juum na ci, te source njuumteem ci sëriñ bi la jóge, sëriñ bi moo wax ne ngir ñu mën a boole timis ak gee julleendoo ko dafa am ay charte. Charte yi mooy faw mu nekk taw bu bari lool, faw mu ànd ak ban boo xam ne mën na gaañ nit, ànd ak mu lëndëm kuruus. Jëluma li ci des, maanaam lii ñett yii ñu boole ko ñu àndandoo, faw mu ànd, loolu njuumte la, loolu amul ci benn téere. Léegi ku wax ne loolu amul ci benn téere, yow yaay ku bon ki, yow yaay saay-saay, yow yaay ku tekkiwul dara, yaay nàngam. Te fekk tontu mooy lan? Tontu mooy loola de mi ngi ci téere sàngam, téere baa ngi nii kese. Boo waxee suba ba ngoon nga ñu boole wax yooyu yëpp te lii nekku ci téere baa ngi nii nekku ci, tontoogoo. Te kat da ngay gis ñuy ndokkeelante, maanaam maa ngi ndokkeel diwu ci tontu bu am solo bi nga xam ne moom la tontu, te tontu bi kat maanaam amul téere ngi nii, amul, amu ci. Maanaam da ngay wax ba sa wax jeex rek nga arrêté. Ñun nag defuñu dara ngir dara, dañuy leeral dëgg te Yàlla rek tax. Masala mii ñu toll ma ci doon wax ak diw sàngam, ba ma xoolee sursoom ci sëñ diw la teere, sëñ diw moom loola mu wax njuumte la, loola amul ci benn téere. Loolu du tee nga fonkaat sëñ diw jox ko gëddaam, waaye dafay juum, juum na. Damay continuer sama masala bi ma amoon ak kooka ci leneen, waaye duma tëb waxu diw juum na, sëñ bi juum na, duma ko tëb, ndax loolu ci xam-xam la bokk, moo tax ñu koy wax. Du ñàkk kersa, du ñàkk ay teggin, du fecc kóllëre, du dara. Dëgg la, dëgg. Amul ci benn téere, téere bii la am, loolu mooy wax bi. Gis naa ko tontu wax ne jàpp leen ci waxu Ibnu Kathir, ñun ñu jàpp ci waxu Cheikh Abdul Hamid. Loolu itam du tontu, du xam-xam, parce que li mu jaawale mooy dafa jàpp ne Ibnu Kathir mooy kiy tafsir alxuraan, fekk Ibnu Kathir bi ñuy wax mooy borom njàngin wi nga xam ne juróom-ñaari jàngin yi benn ba kenn ka mooy Ibnu Kathir. Qiraa am mooy jàng fii diqin ci ñaari riwaayam yépp, ñaari raawi yépp, Bazzi ak Qumbul, fii diqin mimma yamkuruna. Kon kay boo nee juróom-ñaari jàngin yépp nangam la ñuy jàng, day nekk njuumte. Suñ ne Seydil Arabi bunu Saaih radiyallahu anhu ci Bughyatul Mustafid amut fenn fu mu fa waxee jële nañ ci rimaax wala am na rimaax wala mu wax ca lenn luy wane ne moom mii amoon na rimaax te amu ko ba ba muy faatu. Ñu ne aha kay amoon na ko ca mujjantalu mbiram, ndax li tax mooy nangam ak nangam. Wax na ci biir Bughyatul Mustafid indi wax daal ne kama qaalahu xawaariyu haadihi tariqi.
Almashhuudi lahu fi maarifati asraariha bittabrizi wa taxqiq, te mooy Cheikh Omar. Cheikh Omar nee na inna kulla waxidin min ahliha maktubun bayna aynayhi bi taabai nubuwati wala bi taabai nabii muhammadun rasulullahi. Loolu waxu Cheikh El Hadj Omar bu nekk ci Rimaax. Kon wa fi Rimaax dafay am ci Bughyatul Mustafid, mu am feneen fu mu ko waxee, mooy feneen fu mu waxee ne qaala saaxibu Rimaax, te loola muy wax ne borom Rimaax nee na ci Rimaax la nekk. Da ko doon gëstu amoon na, ñàkkoon na ko am amoon na, doon na ko wër amoon na, sonnoon na ci amoon na, waaye day am ay tegtal ci biir Bughyatul Mustafid yuy tegtale ne amoon na Rimaax, mën naa am ca mujjug dundam. Loolu njuumte la, loolu yàqul dara, du tee boroom xam-xam di boroom xam-xam, du tee ponkal di ponkal, du tee jàmbaar di jàmbaar. Waaye nag juum na deesu ko wax, fokk waxees ko. Loolu laa doon tàmbalee ci maanaam ibbite gi, door a ñëw nag ci li ñu taxoon a jóg ci sunu jotaayu tey. Mooy dañu bëgg a def tënk bu gàtt ci bunt bu am solo boo xam ne Cheikh Omar radiyallahu taala anhu moom moo ko ibbi ci téereem bii di Rimaaxu Xizbi Rahim. Mi ngi tuddee téere, mu ngi tuddee bunt booba nag alfaslu thaamin fi iclaamihim anna Allaha taala lam yujib ala ahadin iltizaama madhabin muayyanin min madaahibi almujtahidina laa yatajaawazuhu, wa anna kulla waaxidin min a'immati haadihi al umma radiyallahu taala anhum ajmaciina tabarra'a min iddicaai wujubi ittibaacihi huwa waxdahu fi kulli mas'alatin min masaa'ili ddiin duuna gayrihi min al a'imma li cilmihim anna al-ittibaa'a al-caam laa yajibu illa li maasuum. Li tax ñu bëgg a ibbee bunt bii nag, dafa am ci ay masala yu bari yoo xam ne dañ koy faral di xëccante ci diggante nit ñi, ñu siy bëgg a def ay leeral yoo xam ne dana gën a féexal dënn yi, yaatal ko, ñu xam sharia ni mu nekkee rahmatan lil aalamiina, njëriñal mbindeef yi ak lu leen di dunduloo diine ci dundin woo xam ne xat-xat amu ci, wa maa jaala aleykum fi diini min xarajin. Loolu waral na ñu war a tàmbalee ci bunt bii, ndax bunt bii day bunt bu ama ama am solo ci jamono, sunu diggante ak nan lañuy jëfandikoo ak di jëflanteeg ngir yi. Loolu itam départ bi li ko waral mooy ci sama tontu man bi may wax ci boole ñaari julli, dama indi mboole madahib yi niñ ko waxee, ba tudd ci madhab boo xam ne chia ñoom nii lañ gisee. Ay nit daldi jël maanaam tarx boobu, daldi ne kii maanaam dafay xeex madhabu Maalik. Ñu ne maanaam man fi ma bokk ak sang bi ak li ñuy doxal, lii sunu yitte wala li ñuy doxal mooy dañuy jéem a fay madhabu Maalik, moo tax respecté wuñ madhab bi li mu wax ak yu mel noonu. Waaw, am na kenn ku wax ne sax ni ngay xamee ne respecté wul madhab bi mooy lu mu wax rek danaan Muwatta nee na, te baatu Muwatta musuma ko wax ci biir tontu bi. Mu ne day dellu ci Muwatta lu bari, te moom kat maanaam buy tontu dana ma saaga lu baree baree bari maanaam ci biir tontu bi, te loolu jaru ko. Maanaam day fen sax mën naa ko bañ a wax nit pour rek mu gën a xam-xame, maanaam ñu gën a dellu ca téere. Mën na wax ne téere baa ngi nii yaa juum, su ko defee ma nangu, wala ma wax la ko nga nangu. Jërul nga ñàkke ma ay teggin, jërul ma la koy def itam.
Baatu Muwatta mosuma ko tudd, ndax Muwatta téereeb xadis la. Imaam Malik dana ci indi ay masala yoo xam ne wala ay xadis yoo xam ne du ko jëfee ak yu mel noonu. Wax boobu yëpp amul fuñ ko ñuux, parce que man waxuma loolu. Dama indi madahib yëpp li ñu wax, ñu ne lu tax muy indi madhabu chia te chia nekk ñu ma ne loolu noonu ñàkk a jàng dëgg-dëgg mooy waral loolu. Ne man kon ba ma daan julli di boole ay julli maa ngi ko teg ci madhabu chia, fekk loolu itam amul ci biir waxtaan bi. Te fii dañu am liggéey bu rëy ci wàllu madhab bi, madhabu Malik radiyallahu taala anhu, ci gën koo jàpp, gën koo tas, gën koo jàngale, gën koo gëstu. Loolu sunu liggéey la, ni ki nga xam ne noonu lañ koy defee ci tariqa bi ak téere tariqa bi, noonu lañ ko defee ci ngirum Malik ak téere ngirum Malik. Te téere ngirum Malik nag dafa bari lool te néew lool fii, ndax ummahaatu kutubil madhabi yooya ñi ko am barewul. Waxuma gëstu ba de, am gi ci boppam barewul, ndax téere yooya yàggaay amagu ko, maanaam lu ca ëpp diggante 2010 ba tey jii la door a tas ci àddina, ñu koy door a móol. Xam nga kon des nañu ñun ab liggéey bu bari ci madhab bi. Loolu lii ma wax sax am na ñu ko xamul. Ñun liñ gën a am ay muxtasaraat la, waaye bari na ay boroom xam-xami Maalik yu yàgg seeni téere bañ ko móolee ci àddina ak tey matagul 20 at. Te mooy téere yi nga xam ne ñooy delluwaayu Cheikh Khalil, di delluwaayu Ibn Abi Zaydin. Ñu war ci liggéey, war ci góorgóorlu ci wàll woowu, ci jàng ak jàngale, gëstoog yaatal ko. Gone yi ne ñun dañuy ŋàññi mazhabu Malik, dañoo xeeb mazhabu Malik, dégg nga, ak nangam ak nangam. Ma xalaat ne déparé ci buntub juróom-ñetteel ci Rimaax mooy muntalaq bi dëgg-dëgg. Cheikh El Hadj Umar radiyallahu anhu mi ngi wone foofu ne ab madhab warut topp ko toppin woo xam ne deefu ko génn mukk mukk mukk. Loolu Yàlla waralu ko ci kenn. Muy benn. Ku ne ci njiit yi ñuy topp, ku nekk dañ nga ci woote woone dañ laa war a topp yow ci masala bu ne, bañ a topp ñeneen. Loolu dañ nga ca, ndax ñépp xam nañ ne topp gu mat sëkk goo xam ne doo teggi tànk benn yoon, maasum kese lañ ko war a def. Ab madhab boo xam dañ koy topp, duñu teggi tànk benn yoon, duñu wuteek moom benn yoon, loolu Yàlla waralu ko. Loolu man du sama wax, sunu sëriñ Cheikh El Hadj Umar radiyallahu anhu moo ko wax, moom itam du waxam, boroom xam-xam ya jiitu ñoom ñoo ko wax. Loolu moo mos a am ci xam-xam. Boo gisee lu waral leeral googu matale, maanaam nekk loo xam ne farata la, Cheikh El Hadj Umar ñëw dëgg foofu tànkam te yaatal ci nag. Feebar boobu du jamonoom la am, jiitu na ko lool ca gannaaw ba boroom ngir yi wàccee, ba ngir yépp taxaw, ba ku nekk am say usul, am say lay ak say sukkandikukaay ak say masaa'il teg ko, ba ngir yépp ami taalibe, am ñu leen nekkal. Dafa am lu juddu, mooy alintisaaru lil madaahibi. Ku nekk dangay jéema maanaam layal wala boo gën a faral sa madhab. Loolu dafa amoon ci lislaam bi madahib bi amee ba noppi.
Lii dafa judd. Faw ñu jàng taarixu tashriil islaami, maanaam diine ji, ay fiq ak yii yëpp bi muy ñëw nan la ñëwee, bi mu ñëwee ba taxaw itam lan moo am, madaahib yëpp biñ taxawee ba noppi. Léegi nag ku nekk day indi liy feeñal ne sa madhab ci masala bii moo ci am dëgg, moom moo ci raaje wala moo ci nàngam, wax bële dafa daanu, wax bële moo ko gën a kii. Loolu dafa tàmbali woon di am. Loolu nag ba mu amee lan la jur? Dafa jur lu ñu tuddee al munazaraat wal jadal. Dafa tàmbali di am ci biir boroom xam-xam yi. Munazaraat yooyu itam moo di ne maanaam jàkkaarloo yi jàkkaarloo di wàqante ci wàllu xam-xam, di werante ci ay masala. Loolu ba muy tàmbali itam tàmbalin wu rafet la tàmbalee. Boo xoolee diggante alimaamu Shafii ak Muhammad ibn Hasan mi nga xam ne mooy taalibib Seydina Abi Xanifata, loolu mooy tàmbali mbir ma la. Waaye mujj na nag dañuy lal ay cérémonie yu mag, ay majalis yu mag di ca def loola, maanaam munazaraak yu ni mel. Dégg nga, ba ci dëj sax daana am lu ni mel, majalisul aza. Ba boroom xam-xam yi nag tàmbale di taalif sax ci wàllu qawaidu nazar, adabul bahth, dégg nga, ak yu mel noonu. Nii lañu war a bu ñuy wàqante, bu ñuy kiiwante ca loolu moo indi débat. Daf doon baax ca tàmbali ga, waaye day dem ba ak coxor ak nàngam nàngam di tàmbali ca am. Loolu nag dafa yóbbee yenn ci boroom xam-xam yi ñu bind ci nag, ak itam di ci alerter nit ñi, di wone ay mbir yoo xam ne moo war a am munaadara yi ak jadal yi tàmbali. Waaye am na yoo xam ne bu ci amee rek yàqu-yàqu lay jur. Imaam Ghazali def na ci leeral ci ay mbir yoo xam ne warees na ko moytu. Bokk na ca yam waxoon, nit na bañ a def munaadara mu nekk liggéeyam, muy benn. Bu ko defee rek léegi ay wax yu dul dëgg tàmbali am. Na bañ a sukkandikoo itam cim xelam, koo xam ne madhabu Shafii lay défendre ba noppi léeg-léeg dañuy dugg ci masala bu ñu ko tàncee mu génnee ci xelam, mu mel ne madhab bi mooy wax, fekk moom mooy yooyu yëpp dafay réeralaat dëgg. Nañuy bañ a wax ci masaayil yoo xam ne iftiraadiya la, nañuy wax ci xaal yoo xam ne am na lan la ci madahib yi wax ak nangam ak nangam. Nit ki itam ngir munaadara bi am njariñ dëgg-dëgg, faaw mu defoon ko ci biir néeg moom ak kooka rek, dëgg feeñ moo koy gënal mu dem ci public ba ñépp toog ñu affaire ba tàmbali. Yooyu yépp ay kii la yoo xam ne leeral na ko ca. Dégg nga, wax itam ne dafa am aafaatul munaadara, maanaam ay gàkk-gàkk ak sikk-sikk yoo xam ne day am ci munaadara moo ko indi, débat yi di défendre sa mazhab yooyu moo ko indi. Bokk na ca rëy rëylu ci kaw ki ngay waxal, mu jur mbañeel, jur topp awray doomu aadama, ay sikk-sikkam, dégg nga, kontaan ci bu daanoo ak mer ci buñ ko daanelee, yooyu yëpp ay jikko yu bon la te fekk dëgg lañ doon waxtaane. Rëy rëylu ci kaw dëgg ku ñu yey te du nangu, ngistal te mooy jéem a wax xam-xam noonu pour ñu ne nangam nangam, yooyu yëpp maanaam ay aafaat la ci mbir mi. Yii nag moom moo jur nag lu ñu tuddee at taassub al madhabi, at taassubaatu madhabiya. Mu dem ba madhab yi duñ d'accordati, maanaam ku bokk ci madhab bee daanaka du def xarit ka bokk ca beneen, daf koy jéem a wàccee, di ko jéem a doyadal. Lool amoon na ci lislaam ba ñuy werante su fekkee ne ab Shafii nga, ndax war ngaa julli ci gannaaw koo xam ne maliki la wala déet. Yii yépp am na ci lislaam. Loolu nag jur pàcc pàcc bu rëy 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 ak xàjjaloo bu rëy ci lislaam, ci cadre mazhab la affaire bi amee. Ndax ni nga xam ne noonu la Shafii gisee ci wàllu julli, boo ko toppee Xanafi bële julleem du wér, Xanafi bi boo ko toppee jullig Shafii bee wala jullig Maliki bee wala Xanbali bee du wér. Léegi nag su ko defee kenn dootul nangoo roy ci moroomam, te fekk dañu wuute woon ci masala yoo xam ne ku nekk mënoon naa ñoo d'accord ne am nga dëgg, waaye mbir mi dafa yàqu ba Dégg nga, mu jur yàqu-yàqu yooyu. Loolu nag amoon na, moo tax boroom xam-xam yi ñëwaat nag ñoo ñëwaat leeralaat yëf yi nag, ne hee, faaw ñu dellu cosaan de baaba. Yàlla waralul topp benn ngir ci kenn, toppin woo xam ne sañoo ko wuuteeg moom benn yoon, su boobaa day nekk maasum. Benn yilimaan ci yilimaan yi itam waxul loola, kenn waxu loolu. Lan la la war a yóbbee? Mooy nga am foo bokk, maanaam man maalikiyul madhabi laa, te ci laay jaamoo Yàlla, waaye nag duma ëyibal wala damay nangu waxu Shafii bële, waxu Xanafi bële, waxu nànga bële, moom itam am na ñu ko nekk ca ñoom, loolu lañ doyloo. Duma jël sama wax mukk màbbu seeni wax ñoom. Loolu moo mën a raxasaat maanaam pénc mi. Loolu la Cheikh El Hadj Omar def fii. Lu ko jiitu nag delloo na ko ci ay kilifa, ndax wax na ne Sha'raani nee na, wala mu ne al-imaam Zarruq nee na ci Ta'siisul Qawaa'id, nee na kenn wërta topp ku dul maasum, ndax njuumte daa mën a ne ci moom ku dul maasum. Li ñu war a topp mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Cheikh Omar mooy wax mu ne loola nag suñ koy topp dañ koy sukkandikoo ci ay boroomi xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam moo gën a màcc, wéeru ci ñoom. Waaye buñ fàtte mukk ne ñoom duñ maasum bi, madhab bi du mooy maasum. Maasum mooy sharia, maasum mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lu dul loola rek mën naa am njuumte, mën naa am lu ko gën a dëgër. Kon suñu nattee jël ci alquran, jël ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nit mën na caa notal leneen lu ndul ci lu nekkul ci biir madhab bi, lu nekk feneen. Cheikh El Hadj Omar ne moo tax képp koo xam ne dangay woote woo xam-xam ba noppi di jàpp ne wuuteeg benn mujtahid ci mujtahid yi nii, te mooy Malik, Shafi, Ahmad ibn Hanbal ak Abu Hanifata, nga wuuteeg kenn, wuuteeg waxu borom ngir moomu maasiya la. Ak ku wuuteeg ku bokk ci ngir mi ba noppi wuuteeg ngir mi ci ab masala, da ngay génn ci ngir mi. Loolu jaahilun amal basirati rek moo koy wax, loolu Cheikh Omar moo ko wax. Mu wax ne Sha'raani nee na walam yablugna anna ahadan min ulamaai salafi amara ahadan an yataqayyada bi madhabin muayyanin. Kenn ci salaf yi wax kenn ne ko toppal ngir sàngam, bu ko wuuteeg moom ci dara, ci dara, ci dara, ci dara, jàppal ne loolu rek kay diine. Loola ku ko def tàbbi nga ci bàkkaar. Ndax lan? Mu ne li tafwiitihim al amala bi kulli xadiisin lam yaxud bihi dalika al mujtahidu alladi amara al xalqa bi ittibaa'ihi waxdahu. Toppal ngir mi kese kese, bul wuuteeg moom ci xaraf. Loola képp koo xam ne wax nga ko wala sant nga ko nit, maanaam lor nga ko. Mu ne ndax lan? Wa shariatu xaqiqatan innama hiya majmuu ma bayna al mujtahidiina laa ma bi yadi mujtahidin waaxidin. Mu ne sharia foo ko dégg mooy li nga xam ne moo nekk ci loxoy mujtahiduuna yépp. Dangay boole madahib yépp, sharia door a am. Ñeenti madhab yi, lu mu gën a gàtt gàtt gàtt, ñeenti madhab yi ñooy booloo, loolu door tudd sharia. Du lenn, du madhabu Maalik képp nekk sharia, leneen nekk caaxaan. Lii nag buñ ko comprendre nii, lu bari day saafarawu. Moo tax ma ne waa ji dafay bañ loolu, maanaam ma ne fu ñuy waxee diw day màbbu sharia, lu ci ëpp boo ko xoolee day màbbu mazhabu Malik, wala day màbbu ci liñ jàpp ñoom mashhuru mazhab Malik. Te boo ko xoolee sax du demee noonu, waaye ñoom loolu lañ jubloo sharia daal, jubluwuñ ci sharia leneen, jubluwuñ ci sharia leneen.
Lii nag dafa baax, ndax léegi lan la war a waral mooy ñun ay maliki lañ, ci mazhabu Maalik lañ bokk, ci loolu la ñuy jaamoo Yàlla, ci loolu la ñuy gëstu, loolu la ñuy jàng, ci loolu la ñuy jëfe itam. Mu am nag ñeneen ñuy jëfe leneen loo xam ne yeneen madhab la, waaye ci ñun suñ doxalinu ñenn net ci ñun yeneen madhab yooyu la ñuy doxal dañ koy kajji sànni ko, daan ne loolu du dara, du dëgg, du yoon. Te loola ci ay masala yu bari dañ ko ciy def. Mën ngaa wax ne ci suñu ngir ñun nii lañuy doxee, waaye ci beneen ngir nag gisee na neneen. Ngir yooyu yépp ngay boole nag sharia door a am. Boo jàppee ne sharia mooy madhabu Malik, yow yaa ngi màbbu sharia yow, ndax Yàlla fi mu ñuy tere ñu génn fa mooy sabilul muminina. Wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabilil muminina. Loolu lay bañ ñu topp leneen, sabilul muminina rek lañu topploo. Sabilul muminina nag Cheikh El Hadj Umar nee na maadallahi an yaqula waxidun min almuminina aw yactaqida anna madhaba imaamihi waxdahu huwa sabilul muminina wa ma siwaahu fa laysa min sabilihim. Loolu ci ankute la, loolu ku ko def yaa ngi màbbu sharia. Wax na ba tey moom Cheikh El Hadj Umar ci Rimaax mu ne Sha'raani nee na ci Uhudul Muhammadiya wa rubbama tadayyana muqallidun fi madhabin bi qawli imaamihi min tariqi ra'yi fa saxat al ahadiisu fi axara bi diddi dalika ra'yi fa waqafa maa madhabihi, su boobaa fa faatahu al amalu bil ahadiisi saxiixati fa axtaa tariqa sunna. Li tax Cheikh El Hadj Umar ibbi woon bunt bii nag daf caa bokkaale, maanaam Cheikh na Ahmad Tijaan sunu sëriñ radiyallahu anhu dafa am ay masala yu bari yoo xam ne daf ko wuutee ak madhabu Malik. Layal na ko, indi layee yépp ci beneen téere, ci beneen faslu, waaye ci faslu bii nag daf ci ibbi lu yaatu ci wàllu madhab, door la indil la ci biir itam waliyu yi, ponkali waliyu yi li ñuy déggee ci Alxuraan te borom mazhab yi duñ ci yegg, ponkali waliyu yi li ñuy déggee ci sunna si Yonent te borom mazhab yi duñ ci yegg. Kon ñoom am nañ sañ-sañ boobu, maasu Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu ñu mel ni moom. Mu wax ca itam moom Cheikh El Hadj Omar nettali la ca ay nit yoo xam ne waxuma la bàyyi madhab ci benn, bokk ci madhab ba noppi wuuteeg moom ci masala, déedéet, am na ñoo xam ne dañoo génnee ci madhab dugg ci beneen madhab. Diw kaana malikiyan, waaye nag ba mu demee Jazair ba jàngee ci sëriñ bu ñu Abu Musa al-Jazuli, dégg nga, après nag tashafaa, maanaam daa nekk ab Shafii, wala taxannafa baada an tashafaa, dafa nekkoon Shafii, après mu génn ci ngirum Shafii daal di nekk ci ngirum Abu Hanifata. Loolu nag daf caa indi ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ay ponkali borom xam-xam lañ. Kaana min akaabiril malikiyati, ku ñuy wax Abdul Aziz Ibnu Imran, waaye nag ba mu demee Baghdad gis Shafii tabiahu, moom la mujj topp, ab Shafii la mujj doon. Dégg nga, Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdil Hakam nga xam ne baayam ponkal la ci ngirum Malik, moom itam ponkal la woon ci ngirum Malik, waaye dafa ànd ak Shafii, daal di tuxu dem ci mazhabu Shafii. Ibrahim ibn Khalid al Baghdadi Xanafi la woon, waaye dafa ànd ak Shafii. Shafii ponkal la woon, boo ko gaa yi gisee ñu bëri dañu bàyyi seen ngir topp ko moom. Léegi nag suñu gëmee ne ngir yépp kenn du ko jaamu, dañ cay jaamoo Yàlla, kon su boobaa ñun suñu amee rëyu wala boog suñu madhab di doxee doxin sàngam ci masala sàngam, loolu lañu war a fatwaa. Ñun waruñu jaxase ngir yi, dafa am fuñ taxaw, fiñ taxaw foofu lañu war a wax di ko doxee itam. Waaye nag dañuy bàyyi xel beneen mazhab bi wala yeneen mazhab yi, ñoom itam fañ teg seen tànk, nga may nit ñi itam ñu mën a jëfe loola. Loola ay masala yu bari dañ cee doxewul noona. Dinaa ci joxe misaal benn masala tëjee ko waxtaan wi.
Xutba ci beneen làkk bu dul arab dafa am nuñ ciy doxee ñun ak lu ci sunu madhab wax ak yeneen i madhab, waaye am yeneen i madahib yu am yeneen i xalaat ci daganal ko. Mais ñun duñ nangu ne ñun nii lañ gisee. Déedéet, maanaam ku gisewul nii amoo gis-gis. Maanaam mbooleem jàkka bu ñuy julli di fa xutba ci wolof, julli googa wérut. Wérut ci kan ak wérut ci ban mazhab? Ñun dañ léegi nag buñ gisee nit koo xam ne day xutba ci wolof, dégg nga, ñu ne kooku day màbbu sharia, day màbbu sharia wala day màbbu mashhur mazhabi Malik wala mazhabu Malik li mu wax. Ñu ne léegi am na ku bokk ci yéen day xutba ci wolof, léegi day xutba ci wolof, kon yéen da ngeen a ñëw pour màbbu sharia. Ah, kon maanaam xutba ci wolof màbbu sharia bi la tudd. Kon téere yi moom ak mazahib yi wuute gi ñu wuute ci masala bi moom fan la tege? Maanaam kenn amul dëgg, benn dëgg rekk a am. Am ngay lay, am nga foo ko teg, am nga lépp, jaamoo ko Yàlla. Sooy dem ci jumaa, su fekkee ne am nga feneen foo mën a dem te du xutba wuñ ci wolof, nga dem fa. Waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom itam maanaam fañ nekk dañuy xutba ci beneen làkk, nga xalaat ne am na yeneen i boroomi xam-xam yoo xam ne wala ay madaahib yoo xam ne noonu lañ gisee, d'accord nañ ca. Nangulante ci madaahib bi loolu moo manqué, loolu moo tax pëccëxoo bi am. Ku wax ñun la da ngay màbbu sharia bi. Loolu nag dama ko def comme misaal rek, ñëwaguma ci masala bi ci boppam, maanaam jotaayu boppam la. Yeneen masaayil yi itam seeni jotaayu bopp la. Lu ca nekk rek madaahib yu bëree bëree bëri am na ci te wuute nañ ci itam. Su ko defee ñun suñ dënn yi yaatoo noonu, ñu xam ne lislaama ni toll, waaye ñu bañ a def li ñu tuddee at taassub al madhabi. Wax naa leen taarixul islaam fi mu jaar yépp ak la ca xew. Kon nag ñu taxaw foofu ba dellusiwaat. Kon xam nañ ne madahib yi, kon mboole madahib yi ngay boole mu tudd sharia. Kon lépp loo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute, bu ko ŋàññee nit. Lépp loo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute, bu ko ŋàññee nit. Loolu système wahabiya la. Wahabiya moo lay ŋàññ ci furuu bi, daal la ci furuu, def la yéeféer ci furuu, ci yoo xam ne ay masaayil ijtihaadiya la, masaayil xilaafiya la, mu def la ci kii. Buñ dof dof lu ba toppandoo ñooñu, su boobaa rek sunu diine du jag, duñ nekk kenn ci jàmm, ndax dañu jàpp ne défendre sharia bi, fekk benn ra'yu la ñuy défendre, te mooy madhab bi lii la wax, wala mashhur madhab bi lii la wax, wala nangam na. Ba tey tamit maa ngi dellu siwaat, maanaam boole ay julli te mooy timis ak gee ci madhab bi nangu nañ ko, bu dee taw kese na bëri rek, sawaun waaqian aw mutawaqaan. Bu tawul itam maanaam ban akub lëndëm dees na ko ci def. Sartante nag ne faw ñett yépp dañuy àndandoo, loolu ku xam téere bu mu nekk yónnee ñu téere ba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.